Soxla nañu mu gaaw sifflé. Mais Gris, lan ngay wax si Iba Kane TV, Gris?
Non, temps yi moom niveau bi yéegal moom.
Xaaral ma jël Gris mu wax ma tuuti. Gris, lan ngay wax si Iba Kane TV?
Non, su may wax ci yow moom du may fay. Day jënd xaalis bari. Noonu yomb yomb.
Mais loo may yokk?
Loolu dafa yomb trop.
Mais Gris, looy yokk? Lan ngay wax si Iba Kane TV? Xanaa mos nga seetaan benn vidéo.
Ma yéegal la, waxal la ay say yu baax baax, yéegal niveau bi ne Iba Kane fi la nekkoon daaw, mais ren fi la toll.
Waaw, waxale bu jubóo may sa ménager.
Ah waaw, sama ménager ngi
Mais Khalil, wax ko mu wax bopp. Ah, man yaay sama manager.
Saa mooy sama ménager.
Mais man kii mooy sama manager.
Kan mooy sa ménager?
Kii mooy sama manager.
Waaw, yaa ngi gis Gris fi mu ne nii combat bi defe naa ne am na fu mu ko yóbbu Gris. Gris mbër bu tollee fi lu muy yëg.
Ah.
Bu tollee fi lu muy yëg.
Waaw, mooy lamb rek.
Ah.
Période bi mooy période mooy lamb quoi.
Ndeysaan.
Mooy période bi gën a sensible. Mooy période bi gën a compliqué. Mooy période bi nga xam ne supporters yi wala bu toogoon ci nen sax du toj.
Oh.
Waaw, li mooy lamb nag, lamb fii la nekk.
Mbër ak seetaan bu gën a yomb.
Ah.
Indi mbër ak bëri si bu gën a yomb.
Actuellement ñi indi mbër bi yëpp bu sañoon ñooy bëre bëre. Ak actuellement.
Waaw.
Ñi indi mbër bi bu sañoon mbër bi puus ñu bëre ko.
Ndax?
Wóolu, ndax wóoluwuñu sax mbër bi, ñoo gën a wóolu seen bopp que mbër bi. Lamb dafa yéeme de.
Cee lamb.
Ma ne ñi indi mbër bi.
Waaw.
Bu ñu sañoon na mbër bi puusal, bu daganoon am na ci ñoo xam ne bu daganoon ñu jël na ko puusal ba zéro.
Oh.
Waaw, ndax xam nga ku nekk ñi ñëpp taxaw. Ku nekk da ngay am yërmande. Da ngay am sensibilité. Parce que ñii ay xarit lañ, ñii ay xaritu mbër lañ, ñii ay deret lañ. Ak supporters yi.
Mbër mi lan la gën a soxla fi mu ne nii fii mu toll tembe?
Concentration. Actuellement ni la war la combat bi fii la commencé. Fii mooy lamb ji.
Fi mooy dëgg-dëgg lamb.
Moral ku ci nekk yaa ngi jàng sa morom. Yaa ngi jàng sa morom, yaa ngi liir. Fii mooy lamb ji.
Mais fi mu ne nii lan mooy daal?
Moral. Moral, moral bopp bi.
Waaw, foo di foofu.
Psychologiquement. Donc moom ku ne xam nga actuellement ñaari mbër ku ci nekk xam nga sa morom lu nekk ci moom. Mais li différence bi rek mooy ku ci nekk bu arbitre sifflé nan nga war a aborder combat bi. Da nga war a xaar. Calcul la. Da nga war a xaar pour aspirer mbër bi, xaar lan la mën a indi. Kii na man bu arbitre sifflé damay dal ci kawam. Du ma ko may fu xam nga loolu calcul la. Moo tax sport de combat calcul bi ak stratégie bi dafa am importance.
Lan la mbër wala may ko fi mu ne nii?
Non, dara. Fii am Fii ku nekk am nga loo indi.
Mbër mi toll fii.
Xam nga la moo gën a bon fii? Mooy ñëw di jiixi jaaxa.
Dootoo déglu conseil.
Non, maanaam xel bi bu werantee naan lii laa war a def wala lii laa loolu rek moo baaxul ci moment bi. Moment bi loo li nga gëm def ko. Bul am sikki sàkk li nga gëm war na la mën a may de def ko. Soo waree ni gëm ni da nga war a attaquer pour ndam moo lay yëm su arbitre sifflé dala ci kaw waay bu la boo gëmee ni da nga war a xaar nga xaar, mais di dutee def baaxul, c'est pas bien.
Mais ñi ko bàyyi nee nañu Lac Rose gëj
Non, loolu dara, même coince bi gëj ci làmb.
Waaw.
Coince bi.
Waaw, mais kenn moo gën a gëj.
Mais du dara, du dara. Affaire yi moom saa yi moom gëj a làmb, gëj làmb, gëj làmb mën na am ay séquelles. Mën na am séquelle ci mbër mu ndaw. Mais tey Lac Rose il s'est bien préparé, gën na indi forme bi. Waaw, gën na mel nii.
Lac Rose.
Waaw, moo tax rey na boppam quoi.
Kon xel dal na.
Xel, waaw, xel dal na, rey na boppam.
Mais ñi wax naan Lac Rose 5 minutes bu njëkk yi la am ci làmb.
Parce que boo loolu bu ñu koy wax mooy manque de compétition. Parce que boo manqué compétition da ngay manqué repère. Da ngay manqué repère. Da ngay manqué fraîcheur physique. Bu combat bi yàggee mën nga épuisé. Kon ça veut dire que les premières 5 minutes wala 6 minutes war na mën a dal ci kaw waa ji am dara. Jeexal ko. Waaw, jeexal ko parce que mooy li ma la wax, stratégie ku ne am nga xam nga li nekk ci yow. Man bu nekkee dama am sportif bu nekk sport de combat li nga mën a fournir ci biir compétition bi yow xam nga ko. Ku ne xam nga ko. Lac Rose xam na ni moom en âme et conscience xam na ni war na mën a bëre 10 minutes wala 5 minutes wala 15 minutes wala 20 minutes. Kon boog selon yow li nekk ci yow bu ngay bëre. Bu nekkee yow 5 minutes nga am, non, su arbitre sifflé naawal ci kaw waaj.
Ah, lan ngeen ko moytu ci combat bi?
Non, dara, mooy arbitre bi sifflé li nga am def ko ci kaw waaj. Bu ko may, bu ko jox temps de réfléchir. Waroo ko may muy réfléchir.
Combat bi fan la ko mën a yóbbu?
Non, bu daanee bu tam day ubbeeku ci làmb ji. Booy yu bëri mën na bëri ak ñoom, mais warul taxaw di xaar combat bi mu yàgg. Yàgg combat, yàggaayu combat bi baaxul ci moom.
Kon li gars yi di wax 5 minutes njëkk yi la am, dañ cee d'accord.
Non, effectivement, c'est la pure vérité. Am na plus de 5 minutes. Lac Rose mën na bëre 10 minutes ci làmb ji parce que il s'est bien préparé. Mais Quench moo gën a am rapidité Quench.
Mais est-ce que du ko gis?
Non, non, non.
Non, mais fan nga teg loolu?
Combat bi moo gën a moom.
Gris, fan nga teg loolu?
Li mu liggéey la ko dafa liggéey li
Est-ce que jàpp nga ne mën na koo jeexal ci 5 minutes yi?
Non, maanaam tey même bu koy jeexal ci 5 minutes, da koy teg ci yoon. Doon ñëw acharné wu ci kaw adversaire bi ba tax ma jafe, da koy teg ci yoon. Mais dis-toi que ni su ma waree dem damay dem, su ma waree 5 minutes yi, 5 minutes dafa gudd. Su ma waree dem damay dem, su ma amee opportunité pour exécuter ko damay dem, su ma gisul ma taxaw. Est-ce que comprends nga? Parce que am na effort yooyu teg ci biir làmb du ko jar. Mooy ay yanoon teg ay ngeen jël ko suuf ak yooyu du ko jar. Ngay bàyyi ba gis buntu, ngay bàyyi ba am buntu nga exploité ko.
Lac Rose mu doon gis arbitre sifflé mu sëkk ci gagnant songale, est-ce que mën na koo gis tey?
Non, mën na loolu, liggéey na loolu.
Ak poids bi, yaakaar nga ne
Non, liggéey na, am na doole, liggéey na. Li ci des moom dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla, Yàlla ko Yàlla
Mais Gris, tey dañoo gis ba phase buy bëre da ngay ñëw.
Mais loolu moom loolu ci laa dëkk. Loolu moom am
Mais léegi daa saf ci làmb ji.
Parce que booy yi man lañu am, kon man it ñoom laa am. Parce que man chance bi ma am, mu ñoom chance bi ma am ci man, chance bi ñu am ci man, man aw ma ko ci sama ay mentor. Parce que différence d'âge yi dafa bari. Booy yi ñoo bokk génération, même su ma leen magee ñoo bokk ay moyens. Xam nga ñu ay affaire mag ak yooyu gëmuñu loolu. Dañuy dund selon moyen d'âge bi dañuy xam nga respect baa nga fi, mais comme ay morom. Man loolu chance boobu aw ma ko woon ci sama ay supérieur. Sama ay supérieur bokkuñu woon sax ay, mais vrai que samay kilifa la ñu woon, mais amuñu woon yenn complicité yi. Booy lu ne la ñuy waxtaanee comme ay, xam nga, comme boo ñu fekkee ñuy waxtaan,